Internaute Casamance Actu TV, ñu ngi leen di jaajëfal ci confiance bi ngeen ñu accordel. Tey ñu ngi quai de pêche bu Budodi fii ci Ziguinchor, fas yéene wax ci wàllu maladie mystérieuse bi nga xamante ne moom moo frappé le monde des pêcheurs, feebar bi nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo vers le nord du pays. Ñu wàcc ci Ziguinchor xool feebar bi bu mu génnee ba tey, pêcheurs yu Ziguinchor yi nan lañ ko dundee. Ñu ngi nii ak benn pêcheur, ñu bàyyi ko mu présenté moom mooy kan.
Wala Moussa Sow.
Moussa, dañu bëgg a xam lan ngeen yëg bu ngeen dëggee feebar bi génn na.
Ñun feebar bi buñ ko déggee jaaxal nañu trop, parce que ñun si géej gi la ñuy liggéey te mbaal yi yàgg nañ si liggéey, mosuñu si gis benn problème. Jën bi aussi yàgg nañ koo jàpp di ko indi fii, mosuñu dégg kenn mu ne lekk na jën mu indil ko dara. Kon tey buñ déggee ne feebar mu ngi si géej gi te ñun jën yi moom la ñu nekk nii di liggéey di ci am, danañu jaaxal trop, ndax kenn mënul dem géej nga liggéey ba nga ñib si tooyuloo si ndox bi, te gars yi dem nañ ba tere ñu sangu si ndox bi, mais ñun si biir ndox bi la ñuy liggéey, faw ndox bi laal ñu. Ñun nag jaaxal nañu trop, mënuñu comprendre lan moo créé feebar boobu. Ñu si doon bëgg a leerlu nag ndax mun nañ continuer napp waaye ilaa mun nañu toog xaar.
Moussa, léegi fu mu ne nii feebar bi déjà wax nañu ni li des ci ay cas bëreetul, mais ba tey ndax yéen a ngi am crainte ñu jékki-jékki rek wax ni feebar bi amaat na encore ay victimes yu bëree wala ay malades encore?
Non, ñun moom ñaanuñu Yàlla loolu. Ñun bu ñu sañoon fu mu nekkee nii ñu jékki-jékki sax ñu dégg ne jeex na. Waaw, ñun loolu moo ñu doon gënal, ndax fii moom Sénégal boo xoolee ba ci biir, bu dee 100 %, 50 % yëpp si géej gi la ñuy dundee. Yaa ngi dégg? Kon ñun moom loolu gënaluñu quoi. Waaw, bu ñu sañoon daal ñu dimbale ñu, waaw, jox ñu loo xamante ni ñun danañ mun a xam nu ñu moytoo feebar boobu, même bu dee ay conseils sax soxla nañ ba tey ba ñu mun a moytandiku feebar boobu ba mu bañ a law ci biir réew mi quoi. Waaw, ñun loolu la ñuy ñaan.
Wàllu nag liggéey bi carrément nu mu fa demee, bu ngeen demee géej, moytu bi nga doon wax léegi nii, kon dafa mel ni dafa am ay difficultés yi ngeen di yëg ci liggéey, parce que dafa am lu ngeen war a moytu ak lu ngeen war a def.
Bu baax, parce que liggéey boo nekk dafa am ay danger. Yaa ngi dégg? Tey jii bu dee si mbaal yi la ne ba tey bu mu fi duggsee yàggul, ndax yàgg nañ te utiliser mbaal yi, façon mbaal bu nekk am na Sénégal fii. Bu dee si ndox mi la nekkee itam ba tey dañoo war a moytu bu baax. Waaw, ñu ngi moytu parce que saa saa da nga liggéey ba gis lu lay gaañ wala lu la mën a indi leneen sax, foofu nga moytu. Ñun moom si moytu la ñu dëkk, buñ fi jógee dañuy moytu ba bés ni ki ñuy ñib si fii. Waaw, di wax aussi affaire bateau yi, gars yi ñu dimbale ñu si bateau yi te Yàlla tax, parce que bateau yi ñun fu ñu war a mbaalee mënatuñu mbaalee foofu. Jóge nañ ci këll gi, léegi ñëw nañ ba si koojoor gi fii, ba fu ñuy mbaal dañuy tiim dëkk bi nii. Waaw, te partout da ngay dégg bateau mbëkk na gaal, bateau def na lii, bateau def ba ñu mënatuñoo napp foofu. Ñëw nañ ba ñu jege dëkk bi, léegi bàyyi nañ foofu di ñëw fi. Bu fekkente ne militaire sénégalais yi mënuñoo patrouiller, ah ba tey ñu wax, parce que ñoom nag boo gisee ñu teg leen fii, ñun mosuñu leen jéggi benn loi. Kon ñoom tamit nañ ñuy dimbale sa di patrouiller, di xool bateau yi nu ñuy dunde ak gaal yi si biir géej gi. Métti na saa da ngay mbaal bato mu buub sa mbaal yëpp yóbbu ko, saa ngeen dem bato war gaal ñu naan ñaari mool dem na si, dafa métti quoi.
Loolu ay difficulté la yi nga xamante ne pêcheurs yi ñu ngi koy dund. Moussa, dafa mel ni ndox moom ndox la rek te géej gi moom yaana. Léegi dañu bëggoon xam ban na ngeen di liggéey, parce que déjà consommateurs yi dañoo ragal di consommer jën yi. Yooyu yéen loolu lan leen def si yéen?
Di ragal comme consommer jën yi, non, loolu mënul yàq dara, parce que jën moom ñun ñëpp xam nañ luy jën, du dégg? Waaw, jën moom ak fu mu mun a jógee. Mbokk ñu ngi nii di dugg si géej yi di dem ay Espagne ak yooyu noonu. Boo gisee loolu yëpp mu am, liggéey bi moo doxatul quoi. Saa da nga yeb sa gaal ba mu fees nga ñëw teer, luñ la siy wax boo ko jaayee, boo calculé li nga siy am, 2 fan nga siy dundee mu jeex. Waaw, gars yi nañ ñu dimbale balaa ñeneen di ñëw di fi def ay usine di liggéey. Doomi sénégalais yi nañ jël seen xaalis dugal ko si tefes yi, seen doom yi mun si jàpp, mun si liggéey. Waaw, loolu moo gën quoi.
Noonu la Moussa, dégg nañ bu baax li nga wax. Yaakaar naa autorité yi nañu bàyyi xel ci loolu. Dernier kaddu yi ngay jagleel.
Maa ngi ñaanal waa Casamance yëpp jàmm, ndax man Moussa yàgg naa fii di liggéey fii.
Mais mosuma fi dégg problème ba fiy gis problème ba di fi am problème. Jàmm ak salaam laa dund fii, jàmm laa fi am. Di ñaanal Casamance yëpp jàmm, waaw, Sénégal yëpp.
Ok, merci Moussa. Tey nag ñu ngi toog ak benn pêcheur. Noo tudd?
Man Maxime laa tudd.
Maxime, dañu bëggoon xam feebar bi bu muy door a ñëw, yéen pêcheuru Ziguinchor nan ngeen ko dundee?
Ñun feebar bi daal bu mu ñëwee dañ ko dégg, mais fii Ziguinchor moom ci sooguñu ko, te ñaanuñu tamit Yàlla mu ñëw fii.
Feebar bi bi mu fi egsee, Maxime, ban impact la def ci seen liggéey?
Maanaam feebar bu ñu ko déggee, ñun suñu liggéey mënatul dox, ndax àdduna bi yëpp presque jën la ñuy dundee. Kon boo amee bu feebar bi tolloo ba fu mu toll nii, ñun suñ côté métti na trop, mais mënuñ si tamit loo xam te ne mën nañu forcer nit ñi ñu lekk jën bi force. Waaw, ku bëgg a lekk jën bi di nga lekk, ku bëggul lekk jën bi di nga xalaat boo feebar bi jeex yow nga dundee jën bi, waaw.
Kon su ma la déggee bu baax, fu mu ne nii seen liggéey dafa xaw a dellu gannaaw.
Ñëpp a ragal jën bi, du client yi di ñu koy lekk, du ñu koy napp, ndax boo ko nappee andi ko fii gisoo koo koy jaay, kon da nga ragal. Client bi tamit bu ñëw di ko jëndee ragal, kon du dox. Ku koy jënd di ko lekk tamit bu ragalee dara du dox. Waaw, boobu moo fi nekk si kër Sénégal. Waaw, ndax ñëpp si jën boobu la ñu dundee. Boo xoolee kër yu bëre tey ñu ngi dundee loo xam te ne daawuñu ko woon dundee bu dul jën bi, mais foog ñu forcer dunduwaat benn dund. Waaw, loolu moo fi nekk.
Kon yéen fu mu ne yéen pêcheur bi nii, lan ngeen bëgg ñu defar leen, ñu jàppale leen ci jën bi?
Ñun maanaam nañu wax carrément ñu ne ñu jën bi feebar bi la andi, ñu mun si lekk wala dañ ko war a bàyyi.
Tey ay yéen ay pêcheur ngeen, bi ngeen dëggee tak ni feebar bi génn na, mu ngi jàpp ay pêcheurs de l'autre côté du Sénégal, yéen ñi nekk vers le sud, yéen lan ban yëg-yëg ngeen ci am?
Du Sénégal ñoo si war a taxaw, kon adduna bi yëpp ñoo si war a taxaw, ndax ndox mi yemul fii Sénégal kese, ndox mi day dem di ñëw. Bu dee loolu la, Sénégal adduna bi yëpp a si taxaw. Waaw, ndax kon sinon day métti si adduna bi.
Kon yéen tiitoon ngeen daal ci feebar bi, wala yéen a ngi tiit ba tey, parce que kenn xamul ndax du jour au lendemain mun nañu waxaat ni am na beneen vague bu jógaat ci feebar bi?
Déedéet, feebar bi mënuñ kaa tiit, ndax si nit si lu muy liggéeyee si lay feebaree, mënuñ kaa tiit. Mais bu continué woon tamit duñu wàññi. Waaw, ndax mënuñu kaa tiit, si la ñoo liggéeyee te si lañ ko war a amee tamit.
Kon yéen fu mu ne nii feebar bi ñëw na ñëwul, yéen da ngeen di liggéey seen liggéey.
Tant que état bi taxawul ne géej benn gaal bu mu demati géej, déedéet, dañoo dem, ndax bu ñu demul géej duñ lekk. Waaw, te si lu moom la ñu dundee, mënuñoo bàyyi géej gi, soit kon dañoo dem ñëw baxal lekk. Waaw, ndax moo fi nekk.
Maxime, sa dernier kàddu.
Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di leen nuyu yéen boo xam ne ñëw taxaw fi jël seen temps di dox loolu pour Sénégal neex. Waaw, maa ngi leen ñaanal Yàlla seen liggéey dox Sénégal yëpp. Ok, jërëjëf.
Ok, merci. Internaute Casamance Actu TV, ñu ngi ak suñu benn maman bi nga xamante ne moom day yëngu ci wàllu jaayum jën. Dañ koy bàyyi rek mu présenté.
Maa ngi tudd Adama Mballo.
Maman, dañu bëgg a xam yéen mi nga xamante ne yéenay yëngu ci wàllu jaay ak jënd jën, nan ngeen dund feebar bi nga xamante ne moom moo bàyyeeku ci géej bi, waaye mu jàpp côté nord bi parce que eggagul fii?
Ñun kay dëgg nañu feebar bi, waaye bu ñu ñaanoon ñaanuñu Yàlla mu egsi fii, parce que bu egsee fii rek du baax. Ñun suñu jën yaa ngi ne du jar. Ku ñëw rek ñu defee ne ñu ne jën si affaire bi si jën yi la nekk, te su du si jën yi la nekk, si géej bi la nekk. Ñun kay moom sant Yàlla ba mu bëre, waaw.
Kon heure loolu leen di wax clients yi nga xamante ne ñoom ñoo ragal pour jënd jën?
La ñuy wax client nañ ñëw ñu jënd jën, bu ñu ragal dara. Bu si jën yi, jën yi taxul feebar bi ñëw, feebar bi si géej bi la nekk. Waaw, te ñu ngi ñaan xale ñuy feebar noonu, yal nañu tane ak jàmm, delluwaat si géej bi dem uti, parce que fu mu ne nee xale yëpp ñu ngi dem, ñu naan dañuy dem Espagne. Ah, liggéey amu fi, boo demul géej du baax. Kon xale yëpp dañuy daw dem fële. Ñu ngi nii, ñu ñenn ñu bëri ñu ngi dee. Ah, feebar bi na dem rek, mu dem mu sore ñu ñun ñëpp, ndax xale yi mën a dem géej, ñu am jox seen njaboot yi ñu lekk.
Laal nga sax point bu sensible, mooy tukki bi nga xamante ne moom la xale jël récemment, parce que yàgg nañ ko jël. Mais dafa mel ni dafa gënaat am doole. Te déjà ñi nga xam ne ñi ngi toog Sénégal di bëgg a daan seen doole, ñoom tamit feebar bi am fu mu jógee, kenn xamul fan la jógee, ñëw di leen lor. Loolu la ngeen si lan ngeen wax ci loolu?
Feebar bi daal na dem rek, ñun moom la ñuy ñaan Yàlla, sinon xale yi dañuy gën a dem rek. Wallaay la feebar bi nañ fexe daal feebar bi génn si Sénégal fii, ndax suñu doom yi mun a liggéey, dem géej mun a liggéey, ñu mun a defar seen njaboot ak seen ndey. Parce que xale boo gisee ñuy dem di tukki du dara, du am ñu lu ñu jose. Boo yow sa yaay bu ñëwee nga naa ko yaay may ma ataaya, yaay may ma jënd yére, loolu dafa metti.
Loolu moo tax xale di dee, di dem, di dem di tukki. Waaye nag feebar bi bu dañee de moom, sant Yàlla ba mu bëre, léppay baax.
Sa kàddu gu mujj.
Xanaa sant Yàlla rek, di leen di ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram. Ku si amul jëkkër, yal na nga am jëkkër ju baax ju la yërëm, waaw.
Amiin, ñu ngi lay sant yow tamit bu baax. Internet Casamance Actu TV, lii lañ leen andiloon ci reportage bi nga xamante ne moom moo wax ci wàllu feebar bi nga xamante ne moom moo frappé pêcheurs yi en général. Tey nag ñu wàccoon fii ci Ziguinchor, ci quai de pêche bu Budodi, waxtaan ak pêcheurs yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci milieu bi, ñoom ñoo ñu ko gën a xam difficulté yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel bi ñu dëggee feebar bi ba tey. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñu suivre ñu suñu chaîne YouTube Casamance Actu TV, wala ngeen consulter ñu ci www.casamanceactu.com.